Fi loolu tam ànd ko wér. Kaddu yi moom xam naa dañ koy tënk rek, ndax li fi mbokk taalibe yi wax biñ tàmbali jataay ba tey doyoon na sëkk. Yaakaar naa ne waxtaan wu am solo yi Cheikh Mamadou Racine def ak nii sëñ Mbàkke Maroon yégale baar bi, yaakaar naa ne dara waru ci topp lu dul ñaan rek yeewee ko. Léegi bi ma teewee ci jataay bi ba tey, maa ngi koy déy léegi sëñ Alioune Badara, waxtaan wi yëpp ak jataay bi yëpp daf maa am fu ma delloo, daf ma delloo ci Mbàkke Kajoor, yoor yooru ajjuma bi sëriñ bi wootee ne saafahani rasulullahi rabbi azhabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat. Foofu la ma mbir mi yëpp delloo. Li tax mu delloo ma fa mooy lan? Mooy li sëñ bi wax ne yonente bi dafa tuñanteeg man, dafa jàkkaarloog man. Waaye bi mu jàkkaarloog man, lu ma wax? Rabbi azabaka bil himmati wala turabbihim bi dars faqat. Li ma ci yitteel ci wax jooju yëpp nag mooy himma ji, yitte ju kawe. Liñ fi wax lépp, jataay bi lépp, liggéey bi lépp, yitte ju kawe la. Yitte ju kawe rek moo ñu may li ñu am tey. Yitte ju kawe rek moo yóbbu yoon wi fii mu am tey. Sëriñ bi bi mu fi ñëwee fekkoon na fi am njàngale, waaye yonente bi koy liggéeyloo xam na ne sëriñ bi moo war a yóbbu liggéey bi, xam na ne njàngaleem kese jëriñëwut. Li mu ko wax mooy yaral sa ñoñ ñi ci yitte ju kawe te bu leen yar ci njàngaleem kese. Yitte ju kawe taxoon sëriñ bi dem ci géej gi, yitte ju kawe la rawee ñëpp. Kon li xew lépp ci yoon wi, yitte ju kawe moo koy maye. Kon bu ñu bëggee àgg fi ñu bëgg àgg, fokk ñu kaweel suñu yitte. Université bi, membre yi bokk ci daara Matlabul Fawzayni, bi ngeen di ñëw fii, su fekkoon da ngeen a ñëw ngir a dars faqat, mooy njàngaleem njàngum kese, kon jataay bii du am tey. Waaye li laytaay jataay bi mooy lan? Mooy da ngeen a delluwaat ci yor yorum àjjuma ba tey rek Mbàkke Kajoor. Loolu mooy yoon wi, foofu la ñëpp war a delluwaat. Loolu mooy liggéey bi. Ñun murit bu nekk war ngaa mën a utal sa identité bopp, ndax yow murit nga wala déet. Tey ci suba damaa dugg ci groupe bu daara yi, gis bayit xasida yi ñuy génnee par jour. Daa mel ne tey Sifaaru Saadixil Murit lañ tàmbali. Man jërul may laaj sëñ Daawuda Gasama ndax murit laa, wala may laaj sëñ Alioune Badara Jang ndax murit laa. Man na maa siisi sama bopp, damay dellu ci Sifaaru Saadixil Murit. Sëñ bi tënk ne mooy melokaan am murit saadix. Nañ xool loolu rek. Man su ma xoolee ne ñeent yi sëriñ bi wax ne mi ngi ci man, du jar may laajati kenn. Man naa teg sama loxo sama dënn ne man ab murit laa. Murit yëpp maasee nekk ci loolu, liggéey bi dox. Sëñ Muntaxa mii fii mu àgg nii ak lii muy doxal nii, li tax liggéey bi mën a doxee mu doxe nii mooy yitte ju kawe. Liggéey bi bu mu daal suuf, loolu lépp yitte ju kawe la. Kon nañ góorgóorluwaat, gën a yeesal suñu pas-pas ci liggéey sëñ bi, te xam ne liggéey sëñ Tuubaa dafa yombut. Cheikh Mouhamadoul Bassir moom Cheikh Abdou Khadir nee na dafa am bis mu ñëw ci Sëriñ Saalix na ko damaa bëgg nga ñaanal ma ma bokk ci ñuy liggéey sëñ Tuubaa. Sëñ Saalix ne tekk ba ci yàgg, mu ne ko sàllaaw de da nga war a bàyyi ma tànnal li ma tànnal sama bopp. Sëñ Basiiru ne ko maa ngi tuub kon Mbàkke. Mu ne ko li ma tànnal sama bopp de mooy maa ngi lay ñaanal sëñ Tuubaa boole ci ñi muy liggéeyloo. Daan ne ko sëriñ bi de bu la balee ci ñi muy liggéeyloo, da lay jox jumtukaay yoo ko liggéeyale. Kon yéen bu leen sikki ne sëñ Tuubaa da leen boole ci ñi muy liggéeyloo, ndax ci barab bi ngeen koy liggéeyale. Tur wi ñu tuddee daayira ji muy daayira Matlabul Fawzayni, mooy làkkub Tuubaa bi sëñ Tuubaa di bind xasida gi, yitte ju kawe la ko bindee. Lim ci ñaan borom moom lépp ne ko suñ borom maa ngi lay ñaan nga defal ma Tuubaa mel ne nangam. Bi muy exemple bi rek mooy bi muy bind xasida gi, gaynde dàq na mbaam àll ba mu ñëw làqatu ci ginnaawam, kon ci biir forêt la ko doon bindee, waaye yitte ju kawe la ko defee. Léegi laaj naa ko Sëñ Aliou Badara bi ñuy sasu daayira bi ndax soree na ak taxawaayu université bi, loolu laa bëggoon a indi. Mu ne ma déedéet, sorewuñu. Kon biñ tegee université bi sas ko rek ci lañ sos daayira bi. Ngeen dem ci sëñ Baara mu tudd leen Matlabul Fawzayni. Kon ba tey mooy loolu, ba léegi day delluwaat rek ci yitte ju kawe ji. Kon ñu gën a yeesalaat suñ pas-pas, fas yéene doon nag ay murit, waaye bañ a yem ci doon ay murit, fas yéene doon ay murit saadix, ni ko Cheikh Abdoulaye Mbacke daan leerale. Sëñ Mbacke Madina bi mu jàngee ba ñëw, sëñ Modou Moussa da ko woo mu ñëw, mu ne ko demal siyaare ji Sa nijaay Sëriñ Daam Abdourahmane Lo. Mu ñëw ko sëñ Daam, nuyoog sëñ Daam, toog ñuy waxtaan ba yàgg. Sëñ Daam ne ko: "Sëñ Mbàkke," mu ne ko: "Mbàkke," mu ne ko: "Sa maam sëñ Tuubaa nee na man murid saadix laa." Waaye daan ne ko: "Yëguma ko fenn nag ci sama yaram, yëguma ko benn yoon ci sama jëmm." Sëñ Mbàkke Madina daanu di jooy. Bi mu dalee mu ne ko: "Murid saadix nag du lu yomb de, liggéey ko sax taxul nga am ko, xanaa sëñ Tuubaa dimbali la." Daan ne ko: "Garaatu murid saadix bi àgg na ci nga jël sa tànkum ndeyjoor teg ko ci buntu sawara, jël sa tànkum càmmoñ, jël sa tànkum ndeyjoor teg ko ci buntu àjjana, jël sa tànkum càmmoñ teg ko ci buntu sawara. Jaam bu suñ borom atte ba war koo dugal àjjana, am murid saadix garaatam àgg na ci jël jaam boobu yóbbu ko sawara te suñ borom du ko laaj lu tax. Jaam bu suñ borom atte ba war koo tabbal sawara, murid saadix garaatam àgg na ci jël ko yóbbu ko àjjana te suñ borom du ko laaj lu tax." Daan ne ko sax ngir ma mën la koo tënkal, ku malul awliyaa yi la mboote yi ñu leen boote woon ba mu fer, soo ci bootoon murid saadix balaa yooyu yor mu xotteeku. Kon murid saadix du lu yomb. Sëñ Blaat Mbàkke waxoon na fii ne ñun ay murid lañ, waaye yëmul ci doon ay murid, ay saadix lañu. Yaakaar naa sëñ Xaadim léegi tënk na ko: Tuuba li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin. Sëñ Tuubaa résumé nañu ko ba tey. Kon ngir tënk jotaay bi yëpp, am murid dafa war a kawe yitte. Am murid bi nekk ci commerce bi, comme man ci noonu laa koy exemple, ab commerçant la. Sama yitte ju kawe mooy damay fexe ba liggéey bii ma nekk naa ci kaweel sama yitte, liggéeyal ci Sëñ Tuubaa. Étudiant bi ñëw fii université, ni ko sëñ Aliou Badara doon leerale sànq, waru fee jógee te lim bëgg amu ko. Rawatina nag étudiant murid, maanaam pas-pas bi mu war a am moom mooy am fi yitte ju kawe joo xamante ni li mu bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa lépp dana ko liggéeyal sëriñ bi. Kon jataay bi yëpp, yaakaar naa ne kaddu yi fi Cheikh Mamadou Racine wax, sëñ Mbàkke ma doon wax ko fi rek, mën naa tënk jataay bi. Waaye daal ni ma ko mën a tënkee mooy ab murid bu toogee ci ab jataay, dégg mbokki taalibe yi di wax, day fexe ba li ñuy wax mu am lu mu ci jëlee, am lu mu ci jàngee, am fu mu ko yóbbu ci référence sëñ bi. Sëñ Mbàkke ma doon fi may daanelee sama kàddu wax na ko sànq. Bi may waaj a ñëw daara, damaa woo sëñ Aliou Badara Dieng, laaj ko, mu ne ma daa mel ne dañuy xaw a kii waxtu wi tuuti, ndax mi ngi wis, mi ngi taw. Mu ne ko taw bi arrêté, mu ne ma ne ko xam naa maa ngi wàcc ñëw. Ma dugg ci groupe daara gis sëñ Abdou Fall mu toog ci ni ko sëñ Mbàkke waxoon ci vidéo yi. Ma jóg sol sama yére, jël caabi oto bi di wàcc. Kër gi ñu ngi may laaj naan ma foo jëm, ma leen université, ñu naan ma ak taw bi. Waaye ci diggante may wàcc escalier yi rek, dafa am lu sama xel dem. Wallahi lazim, bi may wàcc ci marche yu mujj escalier bi, mën naa wax sama ronko yaa ngi tuuru, ndax sama xel dana yar ci juróom-ñaari at yi Sëñ Tuubaa amoon Gabon, am fa juróom-ñaari nawet yu mat sëkk, te amu fa woon kër, amu fa néeg, amu fa wéttal, moom képp ak bagage am yi. Loolu delloo ma ci àll boo xamante ni buñ dee seelu ab taw ngir liggéey Sëñ Tuubaa duñu ay gor, buñ dee seelu aw naaj ngir liggéey Sëñ Tuubaa duñu ay gor, te moom képp la woon nag ak bagaasam yooyee. Kon nag nañ leen fexee kawee suñu yitte ci liggéey Sëñ Tuubaa. Ñi ngi jégluwaat baax ci kaddu yi, di yeesalaat nag suñu jaayante ci biir liggéey bii di Matlabul Fawzayni. Man li tax am ma sañ-sañu fekk mbooloo muy liggéey Sëñ Tuubaa te duma ci tàbbi, dama ci amoon ndigal. Le 24 décembre, bisu 24 décembre 2008 laa ñëw Ziguinchor. May ñëw dëkk bi di riir ci yëngu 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 jamono yi xew. Ñaari fan laa fi am, bokk ci daara, bokk ci kuréel, fekk ñoom sëñ Daawda Gasama yi toj lépp ba lépp nooy, liggéey Sëñ Tuubaa liggéey yu am solo. Bi may ñëw, kilifa gi nga xamante ni moom turu demal Ziguinchor ci moom la bàyyi ko, mooy Serigne Bassirou moom Serigne Saliou, daf maa waxoon ne ma boo fa demee mbooloo moo fa gis ñu liggéey Sëñ Tuubaa, nga xool ko ba Sëñ Tuubaa képp nekk ci, am nga ndigalul tàbbi ca, te fexeel ba bu la ca kenn man. Soo demee ba gis Sëñ Tuubaa, am nga ndigalul génn ci. Loolu tax ma ñëwee ci mbooloo ma gis Sëñ Tuubaa bokk ci. Ba ma ci bokkee ba léegi nag, bis bu nekk dama ci dollee ko di gis Sëñ Tuubaa. Moo tax jàpp naa ne du ma ci génn ba mukk. Kon nag nañ leen gën a góorgóorluwaat bu baax ci kaweel suñu yitte ci liggéeyal sëriñ bi, te lépp luñ ci doon def ñu xeeb ko, di ko jox waxtu, di ko jox temps, te góorgóorlu tamit ci liggéey bi. Murit day boole ñaar yëpp, liggéey bi mooy njàng mi, liggéey Sëñ Tuubaa mooy tool yi, lépp ñu boole ko rek ngir réussir. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan ci barkeb sëriñ bi suñ borom def ñu dëgg-dëgg taalibe Sëñ Tuubaa, ñu mel ni sëriñ bi bëgg ab taalibe mel ni, dara bañ a yàqu suñu taalibe. Suñ lépp yàlla na tàmbalee ci sëriñ bi, yem ci sëriñ bi, suñ dara yàlla bu mu génn Sëñ Tuubaa. Li sëriñ bi bëgg ci ñun yàlla na ko am, liñ bëgg ci moom yàlla nañ ko am. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.